Lillaay dogal dikkaat naam. Buur Yàlla mooy buur, nguuram gi mooy.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di ñëw ak yéen nag tey ci benn numéro boo xamante ni dañuy def benn vidéo documentaire ci ki nga xamante ni moom ngeen jàkkaarlool ci écran bi. Doon nag koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci Sénégal ak ci bitim réew, ndax jëfam ju baax, ndax loxoom, waaye aussi ñaanam. Muy Serigne Abdoulaye Diouf, di nit koo xamante ne ku ñu ràññee lool, artistes yi xam ko, ñi liggéey ci wàllu société yi xam ko, ñi ne ci wàllu politique xam ko, waaye mu doon jëmm joo xamante ni dafa làqatu. Tey moom xam naa ne di ngeen ma laaj nan laa def sax ba loqati ko ba andi ko, ndax jotam mayewu ko, ndax liggéeyam, waaye daal mi ngi nii tey. Ku bëgg nag taataan li nga xamante ni dina fi xew tey, ñu ngi leen di wax ngeen déglu ko, dégloo ko xel, dégloo ko aussi ak teewlu, di ngeen fi jëlee njariñ. Sëriñ bi, na nga def?
Maa ngi leen di sant bu baax, alhamdulilah. Maa ngi lay fay nuyu bu baax a baax.
Sëriñ Abdoulaye Diouf, dañoo bëgg a xam kan mooy Abdoulaye Diouf, fu mu juddoo, Sëriñ Abdoulaye Diouf fan la yaroo, fu mu jaar ci wàllum njàng, Sëriñ Abdoulaye Diouf mooy kan?
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi an yaxduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Abdoulaye nag mu ngi juddoo Kaolack, jàng alxuraan, jàngul français, waaw, jàng it lii di faj. Mu ngi dëkk léegi Thiès ak i njabootam, waaye mu ngi liggéey, mu ngi xëy di liggéey Dakar. Sëñ Abdoulaye Diouf it mooy koo xam te ni dundam gépp ci liggéey rek la ko bëgg a jublu. Bëggul mukk di toog di yaakaar ci nit wala muy xaar ci nit. Sëñ Abdoulaye Diouf it mooy ki nga xam te ni bëggul média wala bëggul télé, ndax dafa jàpp ne li muy def ngir Yàlla tax mu di ko def. Waaw, moo tax it tey moom lii bi ngeen ma ñaanee lii, ñu nangul leen ko daal. Waaw kay.
Waaye nag sëñ Abdoulaye Diouf, ci wàllu ñàng, ci wàllu tarbiya, ndax bu nee sëñ Abdoulaye Diouf ni sëñ Abdoulaye Diouf mu Serigne Saliou, dàqantal boobu dafa neex lool te ku ne bëgg na ko am. Te Serigne Saliou dafa waxoon ni jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ca mag ñi, doon te yelloo ma ko, ma barkeeloo ko. Mel na ni daal jëf jooju, ci buñ ko sañee wax, dafa xaw a fireeku ci sa jëmm ji. Ñu bëggoon xam noo demee ak sëñ bi.
Waaw, sëñ bi mën naa ne mu waajur la ci man. Sëñ Saliou moo ma defar, moo tax ma mel nii ma mel tey. Waaw, man sëñ Saliou damay wax ne dama koy mbubboo, ndax mbubboo sëñ Saliou moo gën mbubboo lu dul sëñ Saliou. Dama koy mbubboo ba doxinam, waxinam, lépp dama koy jéem a mbubboo pour mel noona. Yombul nag, waaye ci tànk yooyu laa nekk, ndax koo xam ne nii boppam deful dara, nga def ci moom lu ne gàññ, defal may xéewal ba ku ma gis man maa naw, kooku aw ma fayam. Kon sama leer gi ma am nii, ñoom ñëpp sax sëñ Saliou laa leen tuddee, muy góor muy jigéen. Doom bu ma am sëñ Saliou dañ koy dàkkantele sëñ Saliou. Waaw, sëñ Saliou moom wax ci moom sax dama daf ma du ma yomb.
Ku ne xam na ni xel ko mel ci taarixu murit, Serigne Saliou def ko ni mu mel tey. Yow aussi ñu lay gis nga yëngu ci wàllu mbay, lu waral loolu?
Waaw, parce que moom ci la ñu tàggat, ci mbay rek la ñu tàggat, mbay rek la ñu xam. Moo tax ab sëriñ dafa war di bay. Sëriñ warul jàppee xam-xamam métier bay toog rek sans liggéey, sans def dara. Ku ko ci def it ëllëg di nga ko rëcc, ndax faaw nga bàyyil ndono say doom.
Sëñ bi, yow dañoo da ngaa fonk loolu liggéey. Ba sax des fois nit ñi dañ naan da ngaa jafe gis, jàpp ni da ngaa nekk ci mbirum lasraar wala di ñaanal nit ñi wala yaa jafeel sa bopp. Waaye loolu du dara lu dul fonk gi nga fonk liggéey moo tax da ngay nekk ci liggéey bi. Yow daal da nga jàpp ni ñàkk jariñu, yow da nga war a nekk ci tool yi, da nga war a mbay, da nga war a dimbale. Waaye da nga fonk sa liggéey daal.
Boo bëggee bàyyil sa ndono say doom, faaw nga liggéey am loo leen bàyyil. Waaye su ma nekkee ci wàllu ñaan wi rek, topp doomu aadama yi ci ñaan gi, ma yomb gis ci seen bët lool. Bu ma làqoo, samay doom lu ñuy donn?
Nga dëgg de.
Duñu doon dara. Xam-xam ba dama koy yóbbaale. Buñ ko jàngiwul duñ ko am. Léegi nag faaw ma liggéeyal leen loo xam ne bu ma fi bàyyi ko woon tey jii, bu ñu ne tool bii sama bàyyi ko fi bàyyi, oto bii sama bàyyi ko fi bàyyi, kër gii sama bàyyi ko fi bàyyi. Waaye xam-xam bi moom boo ci nekkee rek doo bàyyi sa doom dara, ndax boo ci jubalee li nga ci war a am doo ko ci am. Soo jubalee ci sëriñ, kër yi nga ci war a am wala oto yi nga ci war a am doo ko ci am. Soo ko tegee ci yoon rek, ndax Yàlla mi ngay ñaan fayeeku la. Boo bëggee nag di fayeeku nit ñi, di fayeeku nit ñi rek, la ngay def dootul nekk dëgg. Déedéet, dootul nekk dëgg. Moo tax man li ma am liggéeyam a ko may. Sama kër yi, sama oto yi, lépp lu ngeen gis ma am ko, liggéeyam a ko may. Xam-xam bi nag moom Alhamdulilahi rabbil alamin, fi ma ci jaar dafa metti. Dem naa jànge ko Inde, def naa fa 8 weer yoo xamante ni am na bis yoo xam ne su ma xëyee du ma am lu ma ndékkee, damay boot sama saak daw 3 kilomètres ci tool yi liggéey. Su ma liggéeyee, su ma ñëwee mën a am lu ma lekk, mën a am lu ma dajale pour fay ko fi may jàngee. Yaakaar ci xam-xam bi lool, ndax bëgguma gàcca, bëgguma nit di ma jox xaalisam may liggéey te la may liggéey du ci gis résultat. Dem naa ba benn yoon laa doon lekk par bis, wallahi lazim, benn yoon. Te spaghetti dem naa ba daan ko xooj ci ndox kase, bu may xëyee mu yàbbi ma lekk ko noonu. Waaw.
Ngir sàkku xam.
Ngir sàkku xam-xam mu mett lool. Gisuma ndey, gisuma bàyyi, gisuma kenn, mu mett lool. Benn basketteur bu siiw, bu siiw a siiw boo xam ne ni muy NBA, bëggul may wax turam, moo ma fa mujj fekk, moo ma daggal billet sax. Bi ma jàngee ba pare moom laa gis ci marché, mu daggal ma billet ñëw. Ma ne ko yow de bu neexee Yàlla dinañ la dégg fu sori. Te yaakaar naa ne ba tey jii moom rek moo nekk sénégalais bu gën a yàgg NBA fu mu toll nii. Waaw, mu yëkkati xaalis bu bëree bëree bëri jox ma, toll na ci sax boobu 3 millions.
Ca jamono yooyu.
Ca jamono yooyu jox ma ko, ànd ak waajuram. Waaw, moo tax bu ñu jógee foofu dem nañ ci dëkk naar yi, moom bëri nañ fa tànk torop. Am na yeneen xam-xam yi ñu fa doon jàng tamit, Yàlla def na yenn yi am nañ ko. Yenn yi tamit toppuñu ko, dañ ko fa bàyyi parce que bokkul suñ, nekkul suñu domaine, ñu bàyyi ko fa nekk ci yeneen. Waaw, lu jëm ci wàllu faj ak wàllu ñaan Yàlla daal jàng nañ ko.
Sëriñ bi dañ dul faral di ko gis ci télé yi, lu ñu gis sëriñ bi ci cérémonie yi. Te foo fore naa ci wewu nag que ni am na sax ñuy feeñ ci télé yi, dañuy jaar ci sëñ Abdallah Diouf, mu am nu ñu def ak moom te bu ñu génnee dañuy woote mbubbu sëriñ. Te yow nga fees dell ci yow. Ndax Sénégal nag dafa am loo xamante ni dafay nekk muy nit ñi bu ñu commencé boo tàmbalee feeñ télé wax ci sa bopp wala nga wax ci wàllu lasraar, duñ la gëm, dañuy jàpp ni da ngay woote ngir sa jëmmi bopp. Yow day baax ñu leeralaat ni ñu ñëw ci yow, fekk la fi, waxtaan ak yow ci li ngay def, ndax yàgg nga ci yëngu te sàkkoo woon daal jotaay bu mel nii. Li tax duñ gis sëñ bi télé, li tax duñ gis sëriñ bi ci cérémonie yi?
Alhamdulilah, say biir wax sax leeral nga ko, ndax dañuy dem ba dëkkal la foo xam te ni yaag ñëpp a yem la ñuy wax. Ndax ñi ciy génn lu bari li ñuy wax lu ci bari du dëgg. Dañuy wax noonu rek ngir seen poosi bopp. Léegi nag boo nangoo wuy télé bi rek, boo mujj gi danañ say njaboot danañ am way wu ñaaw, ndax dañ naan sëriñ si ñëm ñëpp a yem. Te man bëgguma ku ma xas. Moo tax ma préféré toog. Waaw, bëgguma ku ma xas, ndax da ngay génn ñu ne la xamuñu dara, te fekk na yow xam nga dimbali nit yi rek moo la tax a jóg, moo tax ngay génn. Wala yu mel noonu. Te it ci ñaan bi ñu nekk nii, sëriñ yi nga xam ne dañuy ñëw ci man, xañ na loolu lu ngeen xam la sax, lu ngeen di wax lu ngeen xam la. Waaye ñëw bi ñu ñëw ci man, c'est ñoom dañuy nekk fajkatu, maanaam médecine traditionnelle. Nekkuñu ay sëriñu borom baatin. Dañuy am sunguf, am reen, mën a faj ngóora, mën a faj ndoxu siti, mën a faj hémorroïde, mën a faj yooyu. Yooyu ñuy mën a faj nag taxu leen a nekk sëriñ. Ay fajkat lañu. Waaye nit ñi nag ñooy jaawale sëriñ ak fajkat boobu. Ba sax ñëw ci ñoom sant leen damaa bëgg am këyit, damaa bëgg ñu may ma visa, damaa bëgg nangam. Fekk na moom loolu mënu ko. Bu ko mënulee nag mën na koo jël liggéey bi ne la dinaa ko def. Guddi jot mu dem ci sëñ Abdoulaye ne ko liggéey bi kat dama ko fay am ci sama bërëb liggéeykaay, ma bëgg nga ñaanal ma, ma jox kële. Man duma ko bañ.
Gars yi sëñ bi, kon gars yi dañuy def sous-traitance ci wàllu marabu.
Waaw, danañ koy def lu baree bari bari bari. Danañ koy def lu baree baree bari bari. Loolu xañ na mënul ñàkk. Su ma ko liggéeyalee, bu ko demee, bu ko defee moom mën na kaa jox kooku, dana gis résultat. Mais li bon nag mooy ngay encaissé sa xaalis nit ki ba pare defaloo ko dara. Ndax am na ñu ko fii def, ñoo gën a yées nag. Léegi am na si ay fajkat yoo xam ne nii du ñu fajkatu ndoxu siti wala duñ mënuñoo faj, nekkuñ médecin traditionnel, waaye ay borom ilmu nujum lañu, ilmu diraya, ay borom ay lasaar la ñuy def ak xaatim ak yooyu. Bu nit ñëwee ne damaa bëgg garabu ngóora wala garabu ndoxu siti, mënuñu ko, dañuy dem wut yeneen garab yuy lor nit yi di leen ko jox, te fekk ñoom mënuñu loolu. Wa ilaa tamit ñu dem ci koo xam ne fajkat la, ku mën loolu la, ñu daat koy ñëw jël, encaissé ko, dem wuti garab boobu ñëw jox leen. Dafa am ay pàcc, juróomi pàcc la. Sëriñ bi nga xam ne fajkat la, médecin traditionnel la. Sëriñ bi nga xam ne lasraar lay def. Sëriñ bi nga xam ne nii deful lasraar, deful dara, waaye kurus rek la yor, xalwa lay dugg ak wérd. Kooku xamul leneen, xamul garabu ndoxu siti, xamul leneen. Biddiw doomu aadama yi ci lay ñaan, Yàlla lay ñaan, dugal la xalwa ba léppam sotti. Am na nu muy demee sax du la jox lu ñuy bind. Am na sëriñ boo xamante ni tamit Yàlla moo ko may mu am don, am ay àndandoo, bu mënul dara àndandoo mi wax ko. Man ci ñooñu laa bokk. Man tey ji su may ñaan Di ñaan su ma tëlee dinaa wax samay mbir, ñu xoolal ma ban garab moo fi nekkoon bu njëkk, ndax ñoom li ñuy dund bari na. Mu wax ma garab bi, garab bi, ñu wax ma ko, ma dem wuti ko, jox ko kooku noonu. Man xam-xam bi ma am don la, jàng naa ko lu bëree bari, mais bi ma ko jàngee ba pare ba ñëw, don bu bari moo ci feeñ. Yàlla dana du lépp laa mën nag. Dëgg neex Yàlla, am na si loo xam ne lu bari mënuma ko, am na si loo xam ne nii féetewoo ma ko sax, jéemuma ko sax laal. Te ci milieu wàllu sëriñ bi la. Am na si sëriñ yoo xam ne nag ñoom suñu borom da leen a may ñu mën a jël ay sacrifice, di def ay yenn jalan, di def ay yenn tuur yi. Ñooñu tamit mënuñoo faj yaramu nit ki, deret nit ki. Mën nañu faj korte, mën nañu faj ngelaw, waaye leneen yeneen yi xeet yi feebar yi dal nit yi mënuñu koo faj. Léegi nag nit yi ñooy dem si benn sëriñ buy faj ndoxu siti wala benn sëriñ boo xam ne nii lasraar la, ñu daal di jël seen jàngoro yëpp yi ñu bëgg a am yëpp ne leen fajal leen ma ko. Te kooku dafa am ci lu mu mënee, am ci lu mu mënul. Sëriñ bu ci nekk am na ci loo mënee, am na ci loo mënul.
Foo mënee am na foo tële.
Am na ñoo xam ne mocckat la ñuy nekk. Luy mett mën nañ koo mocc. Nga jàpp na sëriñ lañ, nga ñëw wax leen seen àdduna bi yëpp, proposé leen xaalis, duñ ko delloo. Am na si ñoo xam te ni duñ ay mocckat, waaye ay seetkat lañu. Dañ lay seetal, wax la nga gis rek, nga ne ay sëriñ lañu. Jël seen alal gi yëpp daal leen di jox. Léegi nag loolu nag day riiral ñu bari. Moo tax sëriñ faaw nga xam ko, xam lu mu mënee, doo ko def. Man nag télé bi, li tax may gën a daw sax télé bi mooy jot, dama amul jot gu bari. Maa ngi ci tool yi. Am na doomu aadama yoo xam ne dañuy ñëw ci sëriñ, bu ñu ñëwee ci sëriñ boo xam ne li muy faj lii la, ñu jël seen soxla yëpp daal koy wax, parce que seetal na leen ñu gis. Wala tamit gis nañu mu faj kee tànkam yi mett, fekk ndoxu sit la, ñu jël seen soxla yëpp wax leen ko, te demeewul noonu. Waaw, léegi nag sëriñ moom da nga koy xam dëgg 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 dëgg, faaw nga xam ko. Sëriñ faaw nga xam li mu mënee ak lan mooy spécialité ak yu mel noonu, mu doog laa mën a faj. Waaw, sëriñ nag moom ragal Yàlla daf ci jiitu. Waaw, xaw nga ragal Yàlla.
Waaw sëñ bi, loolu daal xam naa ne aussi faaw ñu jaar ci, ndax ragal Yàlla da ci am solo. Ndax des fois nit ki jaaxle jug dem ci sëriñ ngir mu fajal ko soxlaam, amaana moom amul natable ci ki nga xamante ni dafa am may, ki nga xamante ni day faj rek, ki nga xamante ni day def ay tuur. Moom da jàpp na ni ki ko seetal rek mën na ko defal lépp. Kon day baax tey jii ñi nga xamante ni ñooy jëngu ci wàll woowu, ñoom aussi ñu am seen ragal Yàlla ci seen digg ak seen borom, bu ñu bëggee dimbali jaam yi daal.
Waaw, maanaam ñooñu xaalis moo leen di xaw a tourner tuuti, ndax dañuy dem ba xaalis biñ ciy am nii dootuñ mën a bëgg delloo kenn. Te xaalis boobu ñu am lu mu bari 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 bari, buñ toogee 2 fan liggéeyuñ rek dootuñ yor dara, ndax alal ji moo dul barke. Man su ma toogoon 20 at mën naa dund.
20 at.
Bu ma toogoon 20 at liggéeyu ma mën naa dund. Wallaahi nazim, ndax fexe naa ba xam ni ñuy barkeele alal nekk ci. Ndax li tax bëgguma génn télé sax mooy sëy ji su ma génnee télé war a dem tool ba, war a def nangam, nit ñëpp bàbbeeku ñëw ci man. Aw ma jot googu, dama leen damay amee àq bu rëy rëy rëy. Moo tax daal ñi ma Yàlla booleel ma leen di liggéeyal, su ma amee jot nekk ci ñoom, bu ma amul jot nekk ci sama tool yi wala nekk ci sama usine, parce que am naa ay usine, ay sociétés yoo xam ne nii maa ngi ciy di nab nabi, di ñaan Yàlla nag mu jug, ndax Sénégal pour nga nekk doomu nit ku ñuul fii am fi yenn sociétés yi day jafe. Ci laa nekk nag di ci xar sama tànk tubéy, ma ci woo tamit gouvernement bi pour ñu bàyyi ñu jox ñu kayit yi ñu soxla, ñu doxal li ñu bëgg a doxal, parce que am nañu matériel, jënd naa machine yi mat na 2 at jënd naa ko, maa ko jënd Dubaï, maa ñëw man maa def formation bi man en tant que sëriñ, ba xam niñ koy doxalee lépp pour mu nekk ay épices. Épices yoo xam ne épices naturelles la. Waaye tey jii am nañu numéro yu ñuy soxla ak yenn ñu soxla, joxaguñ ñu ko. Loolu rek moom moo ñu téye. Waaw, waaye loolu yëpp mënoo ko boole nag ak nekk di génn télé ak fu nekk nga nekk fa, waaw.
Ñu bëgg a xam daal ci juróom yooyu ban moo ci gën a gaaw ngir defar say mbir.
Waaw, alhamdulilah. Ñaan moom bu Yàlla nangu rek day gaaw. Ñaan bu Yàlla nangu rek, ki yor esteram yett ko sax chaque jour mu ne budaa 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 sax, Yàlla da koy nangul.
Naa la ko wax, da koo gëm.
Waaw, ndax lu mu gëm la. Waaw, boo gëmee benn mbir, suñu borom day dem ba dogal ci loolu ak nangu. Ndax Yàlla du tas yaakaar doomu aadama. Kii naan sàngara bis bu nekk sax di naan sàngara, donte umul xabaay si ndey ñaawteef yi la, suñu borom bu xëyee dana ko may lu mu wërsëgalee lu mu naanee sàngara.
Wax nga dëgg de.
Waaw, moo tax te waate da koo tere, te da koo tere. Moo tax ñaan moom bu ci Yàlla nangu rek mu gaaw. Man nag sëriñu àndandoo laa. Xañ na jàng naa nag, waaye yi ma jàng yëpp bi ma ñëwee ba Sénégal fi ba war ko def, ci la suñu leneen suñu borom feeñalee yeneen mbégte ak yeneen mbir yoo xam ne nii ci laay jaar muy gaaw. Waaw, àndandoo yi de, àndandoo yi maanaam yooyu ay secret la, ndaxte lépp loo gis suñu borom may la ko, Daf ci bëgg mu daa bëgg mu nekk loo xam ne nii secret lay nekk, nga bañ ko wili pande. Waaye boo toogee ci télé bi wax ko rek, ñi ngay àndal ñoo lay njëkk a mere, seede Yàlla. Ndax ñooñu suñu borom da leen a jël làq leen foo xam ne nit mënu leen a gis.
Dëgg la.
Soo toogee di ko wax rek, ñoom ñooy njëkk a dem baala.
Daa ànd ak secret.
Bu bëri sax.
Macha Allah.
Foo toogee naan lii laa am, lee laa am rek, nit mën na si jaar sax xeex la. Am na mborom baatin yoo xam ne bu ñu xamee lii nga am, bu subaa boo xëyee dootoo gis yow. Waaw, am na koo xam ne kurusam la yor. Fii mu toog mën na faa toog ëpp la maqaama, ndax du sëñ Abdallah rek moo am may de, am na ñu ma ëpp may foofu.
Waa sëñ bi, ñuy dem télé nag.
Waaw.
Nga dégg leen ñu ni am naa jinne tel, jinne ji diw la tudd, jinne ji jigéen ju jigéen la, am na at yii, jinne ji lii lay def. Ñooñu nag.
Waxul dëgg, seytaane la yor rek.
Seytaane.
Dafay yor, dafay ànd ak seytaane rek. Waxul dëgg, jinne saa boo waxee turam mu dem.
Jinne saa yoo waxee turam.
Saa boo nee tur bii mooy jinne bii mooy ànd ak man, jinne dëgg laa la wax, waxuma ne dafa am nag ay façon. Dafa am jinne bu raxul dara, Yàllaa ko bind, wax tudd ko ci Alxuraan. Am koo xam ne shayatin wa insi la, maanaam jinne boo xam ne dafa sëyoon ak seytaane, ñu am doom, mu nekk doomu mberkelle. Jinne boobu nag moom ngay gis ñuy muy dugg nit ñi. Muy dugg nit ñi di leen sayloo, di leen def nangam. Am na boo xam ne seytaane kese la. Seytaane moom mën na dugg nit waaye du yàgg si moom, ndax boo ko xëbalee wala nga jàng Alxuraan wala nga def yenn yi rek mën naa gaaw a dem. Boobu xawaa yu lay nekk, ngelaw lay nekk, seytaane boobu noonu. Am na ci beneen xeetu jinne boo xam ne nii tamit sëriñ su bëri moom la ñuy jëfandikoo fii, ñi jaru laslaar rek yu mel noonu. Du rawaan, xuddaan la, dafay gàtt. Waaw, moom moo ëpp li ci mu nekk Sénégal fii. Waaw, moom moo ëpp xuddaan, moo ëpp Sénégal. Ñoom dañuy gàtt, mu mooy cosaanu Sénégal. Xuddaan yooyu tamit bari na lu ñuy nekk ci côté géej gi, comme lébu yeeg yooyu noonu. Dinañuy soppaliku ay rab ak yooyu. Am na boo xam ne ni spirituel la, rawaan la, mais existé wut. Ku la wax rawaan existé na rek, xamul luy rawaan.
Rawaan existé wul.
Existé wul, maanaam spirituel la, dafay amu nit ki. Amu nit ki.
Waaw.
Mooy dem ba mën a wax ak jamaat bi ak jëmm doomu aadama bi. Ruu gi dafay am tàggat bu jamaat bi, yaram bi di tàggatoog ak ruu gi, ñu dem ba mën a connecté.
Mu connexion lay doon daal.
Connexion lay am ba mën a wax, ba mën koo géntuloo, ba mën koo defloo yu bëri. Bu ko defee ñun ñëpp kon dañuy am rawaan, àdduna bi kon ñëpp dañuy am rawaan. Loolu ñu tuddee rawaan, kon ñun ñëpp am nañ ko. Mais du lu existe comme jinne, ndax Yàlla wax ko fenn ci Alxuraan.
Ñu naan la des fois sa rawaan bi yow rawaan bu jigéen la. Sa rawaan bi dalaa sonal.
Déedéet.
Dafa soxor, mooy def loo aw.
Déedéet.
Mu yàq ko.
Rawaan Existé wut, am la, maanaam sa spirituel bi. Loolu mën nga tàggat sa bopp sax ba mën a xam, ba mën a connecté ak yow, ba mën a xam li xew suba ci yow.
Laa ilaaha illa.
Ba mën nga ko tàggatal sa bopp yow ba mën ko xam.
Mën nga ko defal sa bopp yow nit ki.
Ba mën ko xam, mën nga ko tàggatal sa bopp. Lu tax nga dem Chine, Inde ak yëpp, ñuy dem bay seet, bay wax ak seen ay rawaan, di def ay yoga, di xam bu baax a baax a baax, parce que dañoo dem ba tàggat seen esprit. Rawaan boobu nag mën nga ko tàggat ba jékki-jékki rek tëb lu mat 6 mètres, te yow da ngaa liggéey ak sa rawaan ba mën a tëb tëb boobu, ba mën a def miracle boobu.
Macha Allah.
Rawaan boobu mën nga ko tàggat ba mën a teg sa tànk ci ndox. Demal ci chinois yi, demal ci feneen, fekk naa ko. Rawaan boobu mën nga ko tàggat bay dox ci xal. Mooy sa âme spirituelle bi dafay dem ba day liggéey ak jëmm ji, parce que Yàlla ñaar la boole. Ruu ak jamaat. Jamaat bi.
Lan mooy al jamaat?
Jamaat mooy yàpp yaram.
Mooy yaram wi.
Waaw.
Mooy enveloppe bi nga xamante ne ci loolu moom.
Ruu gi ñëw dëkk ci. Kon ñaar la ñu ànd. Ñaar yooyu yu ànd yooyu nag war nañoo mën dem ba mën di waxtaan.
Waaw, ndax ñoo ànd de, Yàllaa ko boole de.
Yàllaa ko boole.
Lu mu boole ànd na.
Lu mu boole ànd nañ. Léegi nag yow yaa mënta wax ak sa rawaan, yaa sa ruug, yaa mënta wax ak moom, yaa mënta jëflante ak moom. Waaye yéen ñaar yéen la Yàlla boole, benn mënu ci dem bàyyi morom bi. Léegi nag loolu la ñuy wax rawxaan. Ñëpp ko am, dof bi sax am na ko. Na ma Yàlla jéggal, waaw, ki wérul sax am na ko. Rawxaan loolu la, mais du jinne, du seytaane, du nangam, nit yëpp koy ànd ak moom. Bu deñee ci yow rek mooy faatu nga.
Waaw, des fois nag sëñ bi, des fois nga dem ci sëriñ mun la ki la ñaanal ndax ñaan gi nanguwul, dafa xamul sa rawxaan. Maanaam donc pour ñaanal nit ki, lan nga war a xam ci moom pour ñaan gi mën a nangu wala mu gaaw?
Rawxaan bi dafay ruu googu ñuy wax rawxaan, moom laa koy tuddee. Rawxaan bi dafay am biddiw bu muy taxawee, biddiw bu mu dëkk moom.
Daa am biddiw bu mu dëkk.
Ñii maaw yi la, ndox la. Ñii xawaaw yi la, ngelaw la. Ñii suuf la. Ñii jant la, naar yu la. Ñii garab la. Juróom yooyu la.
Waaye léegi ci juróom yooyu nag dafay laaj bala ngaa faj nit ki nga xam ne kii rawaanam ci suuf la nekk, soo koy faj lii ak lii nga war a def. Kii da ngay xam ne rawaanam biddiwam fi mu dëkk fii la bàyyeekoo, kii fii la bàyyeekoo, ku ci nekk rek am na foo bàyyeekoo, parce que suñ borom bi mu bindee ruu yi ba wiccax ko ci la, maanaam ñi laalante woon yëpp dañuy sëy, ñii dañoo tas, mu bind ci ñu baax, bind ci ñu bon, ci ruu yooyu mu wiccax, bind ci ñi nga xam ne nii ay wàllu yu Yàlla lañ, ay nangam ak nangam, ku ci nekk rek am na fu sa ruu dal, ñii ci garab, ñii ci nangam, ñii ci géej, ñii ci ndox. Léegi nag moo tax ngay gis ñaar ñoo xam ne dañuy sëy, kenn ki naar yu la, kenn ki nekk xawaay yu, nga gis ñoom ñaar ngelaw ak safara dañuy ànd, ndax ngelaw ak safara ñoom ñooy tàkkalante, bu ñu takkantee rek dañuy am. Nga gis kii ndox la, kii safara la, ñu ànd ñoom ñaar, kii mu fay ko ba mu jeex tàkk, dootul am dërëm. Nga gis ñaar ñii dañuy ànd, naar yu ak naar yu, dañuy xuloo rek chaque jour, mais duñu bàyyante. Fu ñu ànd dañuy xuloo, mais duñ tàqalikoo. Nga gis ñoo xam ne mënuñoo toog une minute te xuloowuñu. Loolu ci biddiw bi la, ci maanaam ci naar bi fi mu taxawee. Moo tax sëy dañ koy xool, ànd sax dañ koy xool. Yenn saa yi nga jël nit dugal ko sa usine rek, usine ba daanu. Du ñëpp am rab, te koo dem dañaa la rab la, du ñëpp rab. Xanaa rab moo ñu moom léegi, xanaa Yàlla moomatuñu. Ñaata malaaka moo ñuy aar? Bari na.
Bari na.
Du aqib ak raqib, am na ñu nekk suñu tànk yi, ëpp na 1000.
Am na ñeneen.
Ëpp na 1000.
Laa ilaaha illallah.
Ëpp na 1000. Ëpp na 1000. Moo tax léegi yow malaaka yooyu dañuy xoolee rek jinne dañuy dugg, dañuy dugg, dañuy dugg noonu rek. Gis nga jinne xajul ci nit, connexion lay def ak nit. Jinne ëpp na kër gi. Jinne dëgg ëpp na kër gi. Bu ñëwee bu lay dugg dafay dugg jaar ci sa ginnaaw, bàyyi fa benn connexion boo xam ne nii moom fële lay toog di wax. Bu ma la moccoon ba jàpp la, bu fekkoon ne loolu feebar bi dala dal, yow ngay wax, may wax ak yow, may wax ak rab bi, ma ne jàpp naa rab bi, connexion bi laa jàpp, appareil connexion bi moom laa jàpp ba téye ko bay wax ak moom. Léegi ci sama xel nag laay xalaatee fekk jinne ga fa mu nekk di ko dóor ci ay Alxuraan yi, mu di ko yëg fa mu nekk, waaye nekkul dafay ñëw dugg sa yaram, xaju fi. Connexion lay nekk comme téléphone bu muy waxee ak yow ci gémmiñu ndaw si. Ruu lu rëy la, lu ngand la. Li ma lay wax ne rawxaan la nii, ruu gi lu rëy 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 la. Jinne ji tamit lu rëy rëy la. Moo tax moom fu mu connecté ak ruu bi ba fexe ba jàpp ko rek, da nga koy yëg. Boo moccee da nga koy yëg, da ngay gis jinne bi di wax ak moom. Beneen dimension la boo xam ne nii pour nga nettali ko nit mu xam ko dina xaw a foog nga am xel tuuti.
Lu amul ndimbal doo ko xam.
Waaw, foog nga am ndimbal tuuti. Moo tax li ñuy wax jigéen ñi dañoo am rab, dañoo def nangam nangam, si ay seytaane moo leen jàpp rek. Seytaane moo leen jàpp di leen defloo yenn yi, di ñii di leen bañ a sëyloo, ñii di leen def nangam. Te seytaane bis bu yàqee benn nit dañ koy takkal garaat. Waaw, des fois nga gis jigéen bu baax muy def naka su du noonu, di jaay boppam, di tux, nga ne kii daa bon la, fekk ne biddiwam biddiw bu leer la, bu kawe la, bokk na ci wàllu Yàlla yi, mais dafa yàqu.
Kon dina yàqu daal.
Waaw, bokk ci wàll yi bu yàqu. Waaw, fekk seytaane moo fexe ba gis ne jigéen bi ku baax la, mu def ko noonu. Moo tax yow nag boo la Yàlla mayee ba nga mën a am ndimbal ba mën a jël jigéen boobu génn ko ci lëndëm googu, di ko defar, di ko defar, yow kenn xamul fay Yàlla bi la Yàlla di fay ni mu toll. Wàll yi dana yàqu sax nekk terewul lu ko suñ borom waxoon.
Waaw.
Mu am comme nga gis benn musicien, nga xam naa ay musiciens yoo xam ne nii man leer na ma ne bu ñu jaaroon benn yoon wàllu yi la ñuy nekk, wallaahi lazim.
Macha Allah.
Waaye ba tey nit ñaa ngi leen topp comme ni ko Yàlla bindee woon ci seen biddiw. Waxu Yàlla du deñ.
Bu ñu jaaroon feneen noonu la leen nit ñi.
Noonu la leen nit ñi toppee. Bu ñu jaaroon ci yoonu Yàlla noonu la leen nit ñi di toppee. Te fenn beneen yoon lañ jaar, nit ñaa ngi leen topp. Seen biddiw moo mel noonu. Am na ñoo xam ne président lañ, biddiwu président lañ nekk, da nga leen di gis a xam ne ñii ñoom jiite rek lañ mën a def, kenn mënu leen a jiite.
Loolu day am ci nit ñi.
Day am ci nit yi. Am na si ñoo xam ne nag ñoom dañ leen di jiital rek.
Kon sëñ bi baax na nit ki di xam biddiw.
Baax na nit ki di xam biddiwam, waaw. Fi may commencé bi corona bi ñëw, laataa corona bi ñëw, bi ma tëddee gis ay am yenn yu ma gis, tegtal yi ma gis rek laa xam ne day ñëw, ma def ko ci sama statut, ndax baaxoo ma di wax sax ne na am na luy ñëw, am na nangam nangam, lu baree bari ñu nit ñi dégg nañ ko. Lu bari bu baax.
Defoon nga ko statut
Ba pare, waaw, ba pare dem Chine tamit. Billaahi wallaahi taalaahi, suñu borom mel ne daf maa xiir ci pour ma dem Chine, ndax garab gi fa laa ko géntee woon, garab gi nit ñi witti ko di dem, biñ ko lekkee di feebar. Ma ne xam naa Chine am na lu ma fa Yàlla bëgg a dimbalee. Ci laa dem Chine. Bi ma demee Chine, photo baa ngi fii sax, waaw, boo yëkkatee photo bi nga gis. Ci laa dem Chine di gëstu, di gëstu, fay hôtel bu seer, di gëstu, di gëstu ba gis ne feebar bii de dina am, waaye bu soobee Yàlla dina suñu dëkk ñun te Yàlla dinañ ci dimbale bu ñu defee nangam ak nangam. Ci laa ñibbisee. Bi ma ñibbisee ma wax ko, Ñu bari ñii def nañ ko, ñii defuñu ko, waaye Yàlla ba tey suturaal nañu ci feebar bi. Buñ loolu weesoo tamit, dafa am ñu demoon mbëkk ji ay jamono. Ci jamono ci ginnaaw daan ngeen dégg ay feebaru caaro yeeg dafa nangam ji, nit ñaa ngi feebar seen loxo yeeg yooyu. Biñ demee ci gaal yi wuññeekuwaat, ñu retourné leen, dafa am jinne yoo xam ne xam mosuñoo xam fii nii, nit ñi nekk fii xamuñ leen, ci géej gi lañ dem. Am na ñoo xam ne mosuñoo gis nit sax.
Nga baal ñu, kon photo baa ngi noonu ci écran bi, yéen a koy gis.
Waaw.
Muy photo bi sëñ bi demee woon Chine, di wax ci li nga xamante ne mooy corona bi, te moom ci gént la ko feeñe woon, mu gisoon garab bu ñuy witt muy joxe jàngoro. Wax day am seede, gis ngeen photo bi noonu ci baaru écran bi, incha Allah. Donc sëñ bi, mën ngaa continuer ci li nga doon wax ci jinne.
Waaw, léegi jinne yooyu biñ ñëwee dugg si connecté ak nit ki ba ñëw. Nit ki di leen xëcc, di leen xëcc, parce que nit yooyu dañu takk gàllaaj yoo xam ne nii suñ ko takkee, bu leen jinne jàppee ni rek acier lay nekk, seen connexion ak ñoom dañ leen di yóbbaale. Buñ tekkee téere bi, jinne yi dañuy dem. Jinne yooyu nag biñ ñëwee, man xam naa ci ñu bari ñoo xam ne maa leen faj. Biñ ñëwee, kenn ki bi ma koy faj daana dama ne ko: "Yow, lu tax nga dugg nit ki?" Mu ne: "Man dugguma ko, awma connexion ak moom, lien ak moom, mais damaa ñëwoon romb ko, gàllaajam bi moo ma jàpp."
Sëñ bi, yéen bu ngeen di wax ak jinne yi, may ban kàllaama ngeen di utiliser? Dafa am làkk bu ngeen.
Man am naa secret, mën na làkk-làkku jinne, mën naa nuyoo jinne, mën naa kàllaama yu bëri, mën naa ko wax nii xañ na xaari jën àdduna mu lak fexe dana fexe ma si dana mën naa nuyoo ak ñoom. Yooyu ay làkk la yoo xam ne nii xañ na man xam naa ko. Du man nag maa ko xam, sëriñ ñu ko xam bari na. Mën naa wax ak ñoom olof ndax dégg nañ ko bu baax. Jinne yi nekk fii dégg nañu olof, yi nekk Amérique dégg nañu anglais. Léegi nag nii laay waxee ñoom direct ci connexion ak nit ki, waaye ci nit ki laay jaare. Bi ma ko laajee, dafa wax ne moom musul bëgg a ñëw fii ndax nit yi sax dañ koo jaaxal. Nañ ko bàyyi mu dem, nañ ko dimbale, ñaanal ko mu génn si yaramu kii te ñu yóbbu ko, boole ko ku ko yóbbu mu ñibbi, ndax ay waajuram ñu ngi koy seet. Ci laa ko ñaanalee ne ko ñaanal Yàlla sa borom mu génn la fi nga nekk. Mu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko loolu, mu génn dem. Ñu boole koog nag àndandoo bu ko yóbbu mu dem yoonam. Léegi nag mu dellu fa mu jógee woon. Am na ñoo xam ne ci weeru lañ dëkk, am na si ñoo xam ne nii ñu ngi nekk ci fii nii ci géej gi, am na si ñoo xam ne ñu ngi nekk ci jéeri ji, am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk sax si kër yi. Am na si ñoo am na Yàlla wax na leen xubuus ak xabaabu si. Ay jinne lañu, mais ñu ngi ci kër yi, Yàlla wax na ko. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii jinne, am na jinne yu bari yoo xam ne ci kër yi, kër goo dëkk boo dugg dañ fay nekk. Ñu ngi nekk ci duus yi te du Yàlla du gis ñii dañuy nekk seen activité nag. Est-ce que xam nga ne jinne fi dàq liggéey?
Jinne.
Ñu ngi ci marché yi di liggéey, ñu ngi ci seen bërëb liggéeykaay, nekk ay immobilier comme yow ni nga nekkee immobilier, di liggéey seen ay liggéey, di ñaq, di tedd, di jariñu. Du ñu sàcc alalu nit, du ñu rayante, du ñu liggéeyante, du ñu defante yenn yi. Ñu ngi seen monde normal, di liggéey normal lu ñu war a liggéey, amul ñoo kenn problème. Mais seytaan yi nag ñoo yàq dëkk bi. Accident yi nag moom, bërki démb rek def naa ci benn statut wax ne nañu moytu ndax accident yi dana bëri te ci ndaw ñi lay bëri. Ñu si bëree bëri ndogal la, ndogal yi seytaan yi lay nekk. Si bëree bëree bëri comme bari ñi rek. Keroog bi ma demee am ku ma doon dimbale, mu ne kii magam laa bëggoon dugg, magam laa bëggoon faqasalu mu daanu, deretam laa soxla. Loolu nag ñun ñoo ko fi indi de. Suñu politiciens yi ñu si bari ñooy dem ci dëkk jàmbur, ñu liggéey leen ay jalan, ñu ñëw fayee ñu ko ñun. Fay gi nekk su ñun, waaw. Doomu réew mee koy fay de.
Ñun ñoo koy fay te ñun ñoo koy jëli.
Waaw, du politiciens yi kese de. Bëri na ci ñuy def yenn sport yi, dañuy dem fenn ñëw indi fi ay sacrifice yoo xam ne nii baaxul, ñun ñoo koy fayaat encore.
Loolu ci nit ñi daal après lay fay.
Lay feeñ.
Mooy
Parfois ñu révolté wu dugg nit ñi, jaxase dëkk bi yëpp. Waaye loolu tànk yaa ngi ànd ak njàpp, tànk yaa ngi am ak leer tuuti, su du la mënal dara. Suñu borom dala ci musal bu baax a baax, du la mënal dara tànk yaa ngi jëfandikoo waxu Yàlla, yaa ngi yor njàpp. Bu dee même bu dee chrétien nga sax, am nga sa bible, am na lu mu la digal pour nga mën ko def pour muslu ci loolu. Waaw, kon nag ñun ñooy xaw a sàggan tuuti rek. Am na yeneen yuy ñëw sax. Gis nga li fi xew nii ci wàllu Sonko bi nii.
Waaw.
Bëgguma sax di tudd tur, Yàlla na ma ko Yàlla jégal. Lu raw loolu dafiy amaat. Te billaahi wallaahi taalaahi, man maa la ko wax. Maa ngi koy waat ci Serigne Saliou laa la wax.
Sëñ bi, da ngay seede ci Serigne Saliou.
Maa ngi koy seede ci Serigne Saliou.
Lu raw li xew ci jamonoy Sonko.
Dafi Waaw.
am 11 morts. 11.
Man lu raw loolu dafi am.
Lu raw loolu dina fi amaat.
Ki ñu jàpp ne mooy doon président.
Waaw.
Sax du ko doon. Am na ku ñu jàpp ne mooy doon président sax du ko doon.
Am na ku ñu jàpp ni mooy doon président, du ko doon.
Du ko doon.
Ki koy doon kuy bette lay doon.
Kuy bette, kuy bette lay nekk tamit. Kuñ ko mësul foogee.
Waaye mi ngi ci langue politique.
Mu ngi ci langue gi.
Ah, kon gars yi yëpp.
Sunu élection yi di ñëw dina jaxasoo trop.
Waaye élection dina am ci jàmm rek.
Dana am ci jàmm, te ay mbetteel yu bëri, surprise yu bëri moo ciy am. Ni ñu jàppee woon ne noonu lay dëgëree sax, du ko dëgëree noonu.
Ah, sëñ bi moom loolu moom yéeme na, waaye ñi falu woon moom duñu faluwaat.
Loolu nag laay bañ a wax, ndax du doon neewul Yàlla nag dañoo xamal sax luy war a xew, ndax lii xew suba Yàlla ko xam, mais wax nañ ñu am nañ ci ay mbir yoo xam te ni tegtal yoo xam ne dafa leer nañ te mosuñ cee tegtalu di jàdd di am yenn jafe-jafe yi mukk, mus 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 am. Moo tax nag li may ñaax mooy ku nekk yem sa kër, liggéey loo dundee, liggéey tamit loo xam ne réserve la économique boo xam ne ni bu bekkoor amee nga mën ci dund. Ndax fu ne nii ñëpp ñu ngi ci bekkoor bi, bekkoor baa ngi dugg nag ndànk-ndànk, te ñun ñëpp borom alal beeg ñëpp a koy yëg fu mu toll nii. Nañu liggéey loo xam ne dañ koy denc, ndax bu ci kanamee tuuti day gën a metti, bekkoor day gën a am. Tant que élection yi jëmul ba jàll, dëkk bi dana gën a metti.
Waaye sëriñ bi, ku la bëggoon gis, fu mu lay fekk? Ndakaaru, Thiès, Touba wala?
Waaw, sama kër gi nag moom dama fi indi njaboot gi pour ñu dal. Pour dugg beeg génn bi ma mën leen a yar ci ni ma leen bëgg a yaree. Waaye ku may soxla, Ndakaaru nga may fekk. Boo ñëwee, maa ngi Cambérène fu mu toll nii. Waaw, su Yàlla dogalee nag nekkuma ci tool yi, boo ñëwee danañ jëflante bu soobee Yàlla.
Boo ñëwee Cambérène ni ngeen jëflante.
Waaw.
Waaye sëriñ bi am na numéro yu ñu koy woowee, ñu bàyyi ko ci barre maanaam ci.
Waaw.
Waaw, incha Allah, xam naa ne émission bi ngeen yeneen koy gis noonu, numéro yi mi ngi noonu di jàll ci émission bi. Di ngeen gis numéro yi ne ku ci woo sëñ Abdallah Diouf di nga ko jot, baa nga jot ku nekk ak moom. Ku la mën a jox ay tegtal bis yi nga xamante ne di nga mën a gisanteeg moom ngir mën a jëflanteeg moom. Bu kenn découragé, ndax sëñ bi mën naa ni ñëpp ko soxla, te moom it dafa nekk ci liggéeyam. Ndax jëlul sëriñ bi rek ngir ak ñaan gi jiital ko, waaye moom dafa am liggéeyam di ko dox, te jàpp naa ne loolu la Yàlla digle. Ci ba képp ku jullit ngay liggéey. Sëñ bi, looy tàggoo?
Waaw, xanaa di wax nit ñi ñu gën a moytu, gën a toog seen kër, te waaye liggéey tamit lu ñuy denc. Waaw, ñu bàyyi tamit warante bi ak naxante bi ak tuumaalante bi. Ndax dafa dem ba fu ne nii nit yi yàkkamti nañ lu dul amal la lu bon, jëf ju bon ba won ko nit ñi, doomu aadama yi. Yàkkamti nañ lu dul xamal la jëf ju bon ba wax ko, te ñun ñëpp ay def lu bon, ñun ñëpp dañuy bàkkaar. Ñun ñëpp ay bàkkaar. Suñu borom dañoo bind ci ñu koy tooñ, di ko jéggalu, mu di ñu jéggal. Kon nañu suturalante te Yàlla rek tax, ndax ku suturaal jullit suñu borom suturaal, ndax ñun ñëpp ay def lu bon. Amul sëñ Abdallah, amul keneen nag, ñëpp ay juum. Nit mënul wax ne du ma juum, du ma def bàkkaar, du ma def ñaaw. Waxoon naa ko benn kilifa, mu ne moom gisul ne mu ngi def bàkkaar, waaye bi mu duggee këram rek li mu njëkk a def mooy saaga jabar ji, wax ma ne ko lii rek bàkkaar la. Waaw, mu ngoog. Waaw, léegi nag kon nañu Yàlla dimbale, nañu Yàlla suturaal rek, ñu suturaalante suñu bopp te wàññi yenn yi, ndax baaxul daal, jëmalewul ci yow kam. Te gis nga suñu borom buy mbugal ab pénc, du xool kii rek moo def, kee moo def de.
Ñëpp la koy boole.
Ñëpp la koy boole. Waxoon na ko Moussa, mu ne ko lu tax ngay mbugal ñii di ci boole waale ñii ñu defuñ la dara? Mu ne ko boo lekkee ba pare na nga diw yaram bi, na nga diw sa yaram bi ay niin niin. Li nga lekk bu raxasu na nga ko diw sa yaram bi. Bi mu ko defee tëdd, bi mu yeewoo gis sànqale ñi, dafa daal di faxas sànqale ñi. Mu ne ko yow rey nga yëpp di. Mu ne woon bi la am na bu la ci matt, fekk daa am bu ko ci matt. Mu ne woon dindi bu la ci matt rek sànni, nga rey yëpp. Mu ne ko waa li nga ma laajoon mu ngi noonu. Waaw, moo tax kon ñu bañ di def yenn ñaawteef yi, baaxul daal. Après ñun ñëpp dañ ciy loru rek. Waaw, loolu daal laa gis, te bañ a topp tubaab bi te topp suñu bopp. Waaw, ñuy topp suñu bopp, bañ a topp tubaab bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Maa ngi jéggalu nag ndax mëneewu ma wax lool, xañ na sax dama dinaa juum, waaye maa ngi koy tuub bu baax, di jéggalu bu baax a baax. Sëñ Abdoulaye nag mu ngi nii, laajul kenn xaalis, dafay liggéey liggéey boppam tey jaamu Yàlla. Ku ñëw lu mu la mën a dimbalee mu dimbalee la ko. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Abdoulaye Diouf, moom lañ amaloon tey émission di wax ak moom li nga xamante ni moo jëm ci wàllu seet, jëm ci wàllu ñaan, waaye aussi jëm ci wàllu dëkk bi, ndax bari na ay ayib, bari na yoo xamante ni xew na fi. Sëriñ bi nag wax na fi ay wax yoo xamante ni baax na ngir képp kuy jullit wala képp kuy doomu aadama wala képp ku dëkk ci réew mi, Ñu bàyyi ci xel, ndax ñu ngi jëm ci wàllu bekkoor, ñu ngi jëm ci jamono ju metti, ñu ngi jëm ci ay élection. Sëriñ bi am na lu mu wax, waxoon nañ fi ñu gis ko, waxaat na tey te amaat nañ yaakaar ne dinañ ci teg bët. Na ci ñëpp bàyyi xel. Jërëjëf Sëriñ Abdoulaye.
Jërëjëf, jërëjëf.